Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Lat Diop moom fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram, waaye dem nekkoon fii directeur général bu Loterie nationale sénégalaise nag, moom la ñuy dooree ay mbiram ñeel daal démb nag bi nga xamante ni daan nañ koy may lii di liberté provisoire nag, takkal ko bracelet électronique. Lépp nag mi ngi tukkee gannaaw ba nga xamante nag démb ay avocat am demoon nañ nag foofee ne ca cour suprême nag ngir ñaxtu daal dogal bi nga xamante nag procureur jëlu na ko daal ngir naar koy bañal lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci liberté provisoire am. Moom Lat Diop daal démb nag daal nañ koy bàyyi ne ko takkal ko lii di bracelet électronique. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci itam nag ku jigi yow te ni saa nag waa APR jàpp ni daal nag nii rek lay demee saa su nekk daal jàpp si ne ay ñooñ bàyyiwaat leen di dem saa nag du ñu am ci ñoom daal lenn lu nga xamante ni mën lañ ko toppee ba itam saa bàyyi leen biir kaso. Kàddu yooyee la itam nag ñenn ci ay jegeñaaleem daal di yëkkati. Mbokk yi, saa ba tey ci itam daal mbirum yoon, keneen ku nga xamante ni démb daal nañ koy jàpp rek moom moo di Pape Malick Ndour. Moom nag nekkoon fi sax ab ministre ci jamono yi ngi fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, moom itam jàpp nañ ko démb. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom waa division des investigations criminelles ñoom ñoo ko daal di itam nag fekk ci këram nag daal di koy yóbbu. Moom nag bokk na ci li nga xamante ni jamono bi daal ñu ngi koy dem nag toppee moo di daal mbirum association de malfaiteurs et complicité de détournement de deniers publics. Moom daal bokk na nag ci ab dossier bu nga xamante ni moom lañ ko wóoloo jamono bi moom moo daal dossier bu Prodac. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Démb nag biñ ko wóoloo daal nañ koy placé en garde à vue, fas yéene ko jébbal nag tey ci aljuma ji juge d'instruction bu premier cabinet bu pôle judiciaire financier. Bu changement programme amul daal nag moom Pape Malick Ndour nag tey jii nii daanu ko itam nag déglu daal ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bu premier cabinet ñeel daal nag dossier Prodac bi am ne daal neen sax ay millions lañ koy def nag daal di toppee yoo xam ne daal neen moom mi sax da nga koy daal di tudd moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Mbokk yi, ca diwaanu Ziguinchor la fa xew itam nag la ñuy wax daal ñeel faatu kii di AB di ab gardien marché Saint-Maur bu fossé de Boucotte. Moom nag neen talal ci bërëb bi nga xamante ni moom lay liggéeyee, foofee lañ ko daal di fekk nag mu daal di itam nag ñàkk bakkanam. Neen saa itam daal nag dañoo itam daal di fekk itam daal ci anam bu doy war daal di fa tax sax bi mu amee nag lañ daal di woo élément wu sapeur-pompier ànd ko ña nga xamante ni ñoo tax dari jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête, xamaguñu dëgg-dëgg nag la moo ko daal di faat daal, waaye ñu ngi xaar dëgg-dëgg ngir am résultat dëgg-dëgg xam daal moom mii nii am na lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, ba tey rek ci beneen mbir lañu daal wax daal li nga xamante nag moo xewoon ci diwaanu Daaru Musi ñeel daal ñaari xale yu góor yu nga xamante ne dañu xeex sax ba itam kenn ñoom daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag moo waral kii di M Ndaw di ab conseiller municipal ca Daaru Musti, moom nag itam jamono bi sax dañ ko daal di yóbbu kaso ci itam nag mbir moomee, ndax daal neen moom mi sax ba nga xamante ni daal nag gis na ay image yu nga xamante ni mu ngi doon circuler ci ñoo ci itam nag kew kay na nga xamante ne daf daal fa daal daf koy essayer WhatsApp. Loolu nag moo itam nag daal di yëngal sax xoolu ña nga xamante ñoom ñoo di mbokk xale yu góor yooyee daal di porter plainte. Noonu nag lañ koy dem nag daal di jël si nag yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca gendarmerie itam nag daal di koy déglu. Moom sax neen daal essayer woon mbir bi nag ngir dara, waaye itam sax da doon sensibiliser waaye tax nag benn yoon gannaaw sax bi ngi dem nag yóbbu daal ca kanam procureur nag daal nañ ko yóbbu ca kaso di ko nag toppee daal di nag daal di diffuser nag ay image nit ku nga xamante ni dafa génn àdduna te amu ci benn yoon ndigal. Mbokk yi, ñu itam daal di àdduna ci faatu ka nga xamante ni moo di Mbodou Mbacke Ndiaye, génnoon àdduna 5 fan ci weeru juin atum 2025 nag foofee ne ca diwaanu Afia 6. Moom nag nee saa ñoo koy dem nag faatoon saa ñu ngi doon jàpp benn par benn, waaye am na keneen ko xam ne nag jàppaat nañ ko ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Yëmbal comico daan nañ koy amal ci dem nag njiital ka nga xamante ni moo di commissaire Ousmane Diop. Ñoom daal jàpp nañ daal juróom-ñaareelu nit bu nga xamante ni daal nag moom te ci takk kookee saa neen daal ñu ngi ko jàpp nag àllarba bi ñu weesu. Mu di ab xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi yokki turu AD, di ab mécanicien toll ci 19 at. Moom sax nag ci beneen mbir lañ ko jàppee, mu daal ci dem nag benn càcc bu nga xamante ni dañ ko tegoon loxo ci atum 2025 bi ci weeru octobre. Loolu itam nag lañ daal di xuusande rek ca la nga xamante ni moom moo di lii di te nag enquête boobu itam nag loolu sax lii tam nag mbir daal tuddi nag ba ñu xam ne nag moom mi daal bokkoon na te ña nga xamante ni ñooñu daal di faat itam gérant wu quincaillerie boobee ne moom na itam nag neen sax jot na itam nag tudd ña nga xamante ni daal ñoom la nekkaloo woon, ñu gën koo xam ci turu C alias Dieng Sala ak Moussa alias Cuuc ak itam sa Ahmed alias Billy Boy. Ñoom ñëpp itam daal bokkoon ci la nga xamante ni nag moom moo di kuréel googee ne moom defkatu ñaawteef foofu itam nag doole ko daal ci juróom-ñaar nit yoo nga xamante ñooñu daal di faat gérant wu quincaillerie bi nag. Neen sa moom mi daal itam nañ ko yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu Pikine Guédiawaye di ko toppee itam daal mbirum faat bakkan itam sax participer nag ci ab kuréel bu nga xamante ni daal def ñaawteef képp moom moo ko tax jóg. Mbokk yi nag beneen liggéey bu nga xamante ni daal ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Jaxaay daal nañ koy amal 5 fan ci weeru novembre atum 2025 nag daal di jàpp daal am nit ku nga xamante ni moom.
Daal ci ab gang la bokkoon neen sax moom i daal diggante 4 fan jàpp 5 fan ci weeru novembre atum 2025 àndoon ak itam nag ñeneen ñaar nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñi daal lenn rek moo nekkoon itam nag seen bëgg-bëgg moo nag sàcc ab moto Jakarta bu nga xam ne nag ci benn kër lañ daal di duggoon. Tax sax daal ñi nga xamante ne nag ñoom la àndaloon nag daal di dégg biir ay nit yoon daal di daw, waaye nag moom mi sax nañ daal dañ ko daal di itam nag teg loxo yóbbu ko fële nga xamante ne nag moom moo di ci commissariat bu Rufisque. Moom daal itam sax nañ daal nag fekk nañ ci moom li nga xam ne daal moom moo di ay jumtukaay yoo xam ne nag moom mi ak ñamu àndaloon ñoom ñoo ko yoroon. Tax sax daal gannaaw ba nga xam ne itam enquête yi bu daal jamono bii yóbbu nañ ko fële itam nga xamante ne daal moom moo di ca parquet nag di ko toppee mbirum càccite nag bokk ak ay nit yu nga xamante ni daf ko daal di waxtaanee. Mbokk yi, 8 novembre di ab date bu nga xamante ni ñi faree ci kujje gi itam sax ña nga xamante ne nag ñoo bokk Pastef ñoom ñëpp daal di ab date bu nga xamante ni dañ cee daal di nag woote itam nag lépp jëm ci mbirum politique. Luñ ci mën a jàpp daal nag mu nekk daal ab date bu nga xamante ni moom Ousmane Sonko moom moo ko daal di choisir jox ko Sénégalais yi itam nag ngir fas yéene dajeek ñoom fële nga xamante ne moom moo di ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru Njaay. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom nag comme ni mu ko waxee woon sax ji itam nag ab benn déclaration daal dinaa leen wax dëgg-dëgg fan la réew mi toll ak itam sax fan la réew mi daal di jëm. Ñi faree Pastef nag jàpp ni daal nag Pastef dafa war a juddoo itam nag amaat beneen doxalin itam nag sax bokk itam daal nag ci ñi nga xam ne nag jamono bi daal dañuy dem nag daal di seppi képp nga xam ne daal yaa ngi ci ñoom te sax buggoo leen. Ñoom nag jamono bi daal jàpp ne sax am na ay itam nag bukk yu nga xamante ni dañoo daal di itam nag sàngoo dër bu yu nekk seen biir nag ñoom ñëpp daal neen sax le 8 novembre daal lépp dina laa di leer. Mu nekk daal mbokk yi ab mobilisation boo xam ne nag Pastef fépp ci réew mi daal ñu ngi koy itam nag daal di waajal ca boobee jamono nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree itam nag ci xujub daal woote ab ñaxtu national jàpp daal nag réew mi tollagul benn yoon daal fu nga xamante ne nag tey jii nii war nañ ci itam nag mën a amal ay itam nag meeting ci jamono bu nga xamante ne daal nag lépp loo jënd ñu ne da nga itam nag teg taxe, waaye tamit sax ay góorgóorlu yoo xamante ne itam sax day di pour dajale ñett añi sax loolee dafay daal di métti ñoom trop, ay itam sax nag joxe dépense bi nag loolu lépp daal dem ba nekk loo xam ne nag tey jii kat mën dañu ko am ndax sax ñàkk xëy bi nga xamante ni dañ ko daal di nemmeeku ci réew mi. Ñoom nag jàpp ni daal nag Ousmane Sonko tey nag itam nag buy wax daal ci leen rek la war a focaliser nag moo di dund gu cher itam nag courant itam nag jamono bi daal góorgóorlu yu bëree bëri ñu ngi ko daal di joytu. Ñoom nag jàpp nañ daal loolee ne moo waroon nekk nag ab débat waaye waru nekk benn yoon nag Pastef moom nag tey jii kat ko joxee nguur gi ba tey ñoom opposants yi ñoom ñoo wax itam daal jàpp ni daal gisaguñ nag benn avancement ci seen doxalin. Mbokk yi mu noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bés bi. Mbokk yi nees tu ñu ñëw ak yéen ci faram fàccee ci seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg naka la mbir yi daal di demee. Tey nag ñu ñëw ak yéen det ci benn ponk bu nga xamante ne amaan na sax jungoon nañ leen ko mu daal di xew fii ci diwaanu Thiès kaay fan yi ñu weesu, ñeel benn élève bu nga xamante ni mi ngi wokki turu A Fay di jàngee ci benn lycée bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag moo daal di faat benn jardinier bu nga xamante ni ci toolam la ko fekkoon muy liggéey, ñoom ñaar ñu jàppante ci ba itam nag bakkan daal di ci rot. Tey nag mbokk yi am benn wala itam am koo xamante ni daanaka xam na ni mbir yi demee, moom itam daal moo ñu ko retracé du début à la fin, ndax moom mi nga xamante ni moom moo faat gannaaw sukkandiku yi ñu am ci itam nag ñi ko xam dëgg wax nañu ni kat kookee ni daanaka rek dafa am maanaam jafe-jafe ci wérgu yaramu feebaru xel, loolañ daal di wax. Ndax fan yi li ñu weesu moo nekkoon ab benn ziar bu nga xamante ni mi ngi waroon am ci benn dëkk bu nekk ci diwaanu Jobaas bi. Ñoo ngi nag doon dem ci diwaanu Jobaas, waroon jóge fi nga xamante ni moo di ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Cité Lamine bu Thiès, foofee ne la kaar yi waroon déparé. Waaye moom a fay laata sax muy déconné ne nañ ca këram la commencé déconné, ndax moom bëggoon génnee ab motom pour dem waajuram bu jigéen ne ko kat moto bi moom doo ko yóbbu. Ci nag sax la génnee paaka ne waajuram bu jigéen boo laalee moto bi man dinaa la rey. Xam nga nag tey jii nga am sa doom nga xam ni kat kii tey jii dafa agité, doo ko ñemee téye, doo ko ñemee maanaam wax yéen ñi, ndax da ngay ragal yooyu itam mu daal lay gaañ mbaa mu itam dal sa kaw. Loolu moo tax nag moom a fay yaayam ragal koo wax dara, ndax moom dégg mu dégg rek ñu ne ziyaar am na ca dëkk boobee nekk ci diwaanu Jobaas, moo tax moom itam daal mu taal motom. Ci noonu nag amoon na ay convoi yu nga xamante ni Mi ngi waroon jógee ci quartier Parcelles Asafura, ci quartier Cité Lamine bu Thiès. Moom Afay mu jógee ci quartier Parcelles bu Thiès ñëw fekkee convoi bi. Bi mu ñëwee nag daanaka kon fekk daal kaar yi commencé nañoo dem benn par benn. Ci nag moom itam daal la bëgg a topp rek ngir dem dabi ña nga xamante ni ñoo demoon ngir fekkee leen ci dëkk bi am lii di ziar boobee ne. Waaye moom ñooñu dem nañu, mu amoon foofu nag ñaari xale yu nga xamante ni tudd nañ ko keroog ci suñu xibaar yi. Xale yooyu nag ñoo yëg ci moto, mu ne leen kaa leen dem ngeen woon ma dëkk bi nga xamante ni moom moo daal di am lii di ziar bi. Moom xale bu góor bii di Afay ànd ak xale yi mel ni sax ku nga xamante ni réer na. Waaye moom fi mu réeree nag dem ba ci biir àll bi nag itam jot benn dëkk. Foofee nag la mbir mi daal di itam nag xewee. Ndax dem na dem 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 ba essence am daal di paan, maanaam ba mu daal di paan essence. Ci nag la rombee benn stol, gis fa benn jardinier bu nga xamante ni mu ngi fa doon liggéey. Fekk fa nag ab groupe électrogène itam nag mu ñëw ne ko salaamaaleykum, ñoon teg moom ne ko kat ah sa groupe bi essence bi ki nekk dama ko soxla ndax dama war a dem dëkku sàngam. Noonu nag moom jardinier bi ne ko ah man kat ab surga dong laa fi, dañ ma fee jël pour may liggéey, kon awma ci maanaam benn dogal naan damay jël essence jàmbur ñu dama koy maye. Noonu nag ñoom ñaar xale bu góor itam nag di Afay xaw a asité wu, xam naa nag affaire yi xaw koo yëngal, mu ne ko par la force di ma jox li nga xamante ni daal moom moo di essence bi. Moom xale bu góor buy nag faatu di jardinier moom itam daal xam ni kon il faut que mu défendre, sinon kon kii li mu bëgg a def du sotti. Noonu nag la moom Afay daal di jëlee xale bu góor bi naqal ko ci ndox mi, ba mu jaaree faat nag mu soog koo tëmbal ci teen ci xibaar yu ñu am. Waaye instant boobu nag fekkoon nag ñaari xale yu nga xamante ni ñoo ànd ak moom ñu ngi woon taxaw di seetaan seen bi, ñooñu ñoo ko ne maanaam moom moo ne ñooñu génn leen jiitu ma maa ngi ñëw. Moom nag bi moo xamee ni kat faat na jardinier bi, ci nag la daal di jëlee en même temps téléphone waa ji génn daal di buux moto bi ba jot benn dëkk kat laajaat ñu nekk foofu ne leen kat man ziar bu am dëkku sàngam laa jëm, ñu daal di koy joxoñ dëkk ba. Boobu nag fekk na moom bi mu teewee ci dëkk boobu nga xam te ni moom ziar bi daal li mu njëkk a wax ren moo di may leen ma ndox ma xëppoo. Kon kàddu yooyu moom Afay mi nga xamante ni tey jii moom moo daal di faat jardinier bi yëkkati na kàddu yooyu ne leen kat may leen ma ndox ma xëppoo. Ka nga xamante ni nag daanaka mën naa wax ni moom moo coordonné affaire bi kat maire ba futu ne ko kat fii amul luñ fi xëppoo. Ndax instant ba fekk na xam naa ni moom xam nañ ko kat kii saa yu ñëwee yenn saa yi day déconné ndax bëgg a dal ci kaw ñeneen nit ñi. Moom daal ñëw wane daal benn kanam bu nga xamante ni nag mooy loolu. Dem na sax ba ni leen rey naa seytaane. Moom xale bu góor bi nee nañ kàddu yooyu daal dina koy wax ni leen kat man mii rey naa seytaane wala seytaane laa doon xeexal. Loolu nag dem mu koy wax mais ñamu nekkaloon fa maanaam dégluwuñ ko. Ci noonu nag mbokk yi bi nga xamante ni ñibbi jot na itam ñu xam ni kon moom mii motom bi amul essence te guddi na, kon buñ ko bàyyee ci àll bi moom dong wóorul ak situation bi nga xam ne nag noonu la demee. Ci nag lañ daal di jël otoom wala moto bi bi mu yéegoon aj ko ci kaw oto bi, maanaam ci kaw kaar bi nga xamante ni wala benn ci kaar yi nga xamante ni ñoo defoon convoi ngir ñëw ci ziar boobee ne mbokk yi. Noonu moom Afay bi mu duggee ci kaar bi nag itam mel ni ku jaxasoo di wax ni leen ah sànqkat dama doon xeex ak seytaane, rey naa ko, téléphone am mu ngi nii. Mais xam nga instant dañuy jàpp ne par exemple kat kii xam naa ne daal waxu yaama neex rek lay wax. Ci noonu nag la bi ñu ñibbisee ci diwaanu Thiès kaay nag ñaari xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fekke woon seen commencé ko wax seen yaay ne leen kat Afay mii da doon xeex foofu ba am na sax benn waay bu mu jël tëmbal na ko ci teen bi. Ak téléphone itam nag bi nga xamante ni añ na ko daal moo tax ñoom itam ñi nga xamante ni daanaka yëg nañ mbir mi nag commencé laajte woote foofu ne leen kat nañu xool ci alentour yooyu ndax amul koo xamante ni kat ab surga la bu doon liggéey ci teen, nañ ko jéem a woo téléphone ndax Afay mi yor na téléphone te sax li mu wax ni kon mën na yenu maanaa par rapport ak itam version bi nga xamante ni xale yi daal nañ koy joxe. Ñu gëstu mbir mi ba mbir mi daal di leer.
Waaye moom Afay itam xëyoon jàngiwaat école. Ci xibaar yi ñu jot, moom itam sax ci école ba nga xamante ni wala ci lycée bi nga xamante ni mu ngi ko doon jàngee ci diwaanu Kees kaay sax, bi mu jàngi see jour boobu am na fa problème ak itam ña nga xamante ni ñoom ñoo koy jàngal. Mel ni daal ko xamante nag dafa agité carrément, ndax xam nga yenn saay nit am na fu muy toll ci itam nag fi feebaru xel, yenn saay day dem ba itam nag agité carrément, kenn du ko mën a téye. Moom kon mun nañoo jàpp ni daal jour boobu dafa agité wu carrément nag ba itam sax loolu moo tax ñu daal di woo gendarmerie wala police ak sapeur pompier ñëwoon intervenir ngir ñu mën koo téye. Am na sax ñu ne dañ koo pikiir pour mu mën a nelaw ngir nag ñu mën koo yóbbu. Noonu nag lañ koy dem nag daal di jëlee mu nelaw, ñu yóbbu ko, après yóbbu ko këram. Xibaar nag li mu xam ne moo di moom mi sax di Afay nga xam ni moo faat borom tool boobu, ba sax ni ko takk dere di jël see këram dañ koo fekk muy nelaw par rapport ak la nga xamante ni daal pikiroon nañ ko ko ngir mu mën a dal. Loolu itam nag daal di firnde rek ni que moom mi daal kon est-ce que du feebaru xel boobu tey jii moo ko yóbbee ba mu daal di faat jardinier boobu. Moom nag mbir yi jamono bii mi ngi ci loxo yoon, waaye tamit il a fallu que itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat yooyu nag wër wër ba finalement daal di gis néew ka nga xamante ni daal moom lañ daal di faat, di ab jardinier boobu nga xamante ni moom Afay moom moo ko dugal ci biir teen boobu. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal nag ñeneen daal par rapport ak comportement am nag jour boobu moom ca këram ga mu dëkk la njëkk a commencé andi histoire, ndax bi mu ne day génnee motoom, yaayam ne da koy tere. Nee nañ paaka la génneel yaayam kat ne ko boo waxee tey ci moto bi man dinaa la rey. Loolu la njëkk a yëkkati wax ko yaayam, taxinam sax nag yaay gi daal xawoon ragal ba itam nag jéem a xool sax ba xam du am ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo koy dimbali ngir nag mu bañ a yóbbu li nga xamante ni moom moo di moto bi. Waaye daal lu ñu mën a jàpp daal nag mbokk yi, jamono bi mbir mi mi ngi ci loxo yoon. Moom mi nga xamante ni nag moom moo daal di faatu di jardinier bi itam nag jéem nañoo ibbi ab l'enquête ngir leeral dëgg-dëgg ana ban anam la ko Afay mi daal di faatee. Waaye tamit sax jot nañu itam nag topp téléphone nag ba récupérer ko par rapport ak situation bi nga xamante ni moom moo daal di am mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, lii moo daal di xew ci diwaanu Thiès kaay ñeel benn élève en classe de terminale bu nga xamante ni daal moom moo daal di faat benn jardinier ci diwaanu Notto Diobass, te dañ jàpp ko fii Thiès kaay mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo tëj itam nag fàttali leen suñu bis bi war a nekk suba incha allahu taala le 8 novembre, di tàkkusaanu Seydina Muhammad bi nga xamante ne nag ñoo ko organisé incha allahu rabbi. Ren nag nekk quatrième édition bi nag di ko amal nag ci teewaayu suñu kilifa Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia, Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour macha allah, ci teewaayu imam Mouhamad Lamine Andi suñu taaw baay, imam Basir Sy, Alhaji Idrissa Gaye responsable moral fédération Ashabul Kahfi nga xam te ne nag moom itam daanaka sax ci daayiram lañ bokk macha allah mbokk yi. Kon nag bis baa ngoog niñ ko waxee itam nag tey sax ci aljuma ji incha allah rabbi xale yi ñuy àndal daañu itam nag def xadratul jumaa incha allah taala ibbee ko bis bi macha allah. Buñ paree mbokk yi nag suba rek 9h daal di nag jàng ay kaamil, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, ñi yéene ko itam nag ña nga xamante ñoo jiitu bu ñu xéewloo nag mbokk yi nag ba ngoon incha allah rabbi nag daal di dugg ci tànt ba ñu bàkk Yàlla bàkk incha allah waxtaanee ay jikkoom nag. Kon mbokk yi bis baa ngoog ku fay ñëw itam rek mën nga ñu woo ci suñu numéro 77 618 62 08, 77 618 62 itam 08 daal mu ngi amee ci Mbour 1 en face immeuble madame Mané mbokk yi. Kon nag bis baa ngoog di leen ci xaar yéen ñëpp macha allah mbokk yi. Mbokk yi nag bala ñoo tëj ñëw ak yéen ci lii di seen motivation du jour, comme nag ni ñu koy defee itam nag bis bu nekk rek mbokk yi, nga xam ni nag bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci ay jàngat yu nga xamante ni dina am solo loolu ngir yéen itam daal ngeen itam nag mën ko déglu. Li gaay naan daal yenn saay fàttali dafay am solo, ndax nag olof ndax nag alquran dafa ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, ndax da nag fàttali dafay jëriñ doomu aadama yi mbokk yi. Tey ji nag suñu motivation du jour lenn la, dafa am benn boroom xam-xam bu ne dans la vie rien de précieux ne s'obtient sans effort, que ce soit pour réaliser un rêve, atteindre un objectif ou surmonter un défi, il faut être prêt à braver les obstacles. Mbokk yi, xam nga am na sax ku ci yokku ne celui qui veut du miel doit affronter les abeilles. Mbokk yi, Yàlla Moom moo bind doomu aadama ci ay jafe-jafe. Waaye nag pour jafe-jafe yooyu jeex nag, il faut nga sonn, il faut ñu xoqatal la, il faut nga muñ, nga nangoo xiif, nangoo mar, nangoo toog ñu lay xañ, nangoo toog ñu lay jàll ay baatu gannaaw, mu lay metti sa biir xol. Waaye daal yow xamal ni rek naqar boo gis bànneex lay mujjee. Kon yow may déglu nga jàpp ni yaa ngi traversé ay moments yu difficile, lu mu taw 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 ba tënn bi ba taw bi dënn ba dëkk bi taa, bis dina ñëw nag mbokk yi, ndox moomu fend, dëkk bi melaat nu meloon. Pour dire rek maanaam jafe-jafe du law ba faw. Yàlla mi ne teg naqar mën na xëy un bon jour dindi ko. Tey jii bu ñu xoolee mbokk yi, jaaree ko ci yonent yi, jaaree ko ci sëriñ si, jaaree ko ci homme politique yi, ñoom ñëpp képp kenn ci ñoom mbokk yi am na foo jaar ci métit. Seydina Isa dund na lu mel noonu, amul luñ ko waxul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul luñ ko waxul. Mbokk yi, mag ñu baax ñi, Cheikhul Khadim nga xamante ni lu ne tubaab bi woon na ko ko. Mbokk yi, suñu xoolee tey ji maam ci suñu homme politique yi nii, ku ci mel ni Nelson Mandela, barki Dembo Ndiaye, waaye tey jii rek mën nañoo xool ñi fi nekk tey ci régime bi, amul lu ñu leen wonul, te pourtant nag Yàlla jël nguur teg seen loxo. Kon nañu xam ni daal mbokk yi, bala moo neex faa mu metti. Kon yow mi toog muy metti sa côté, jàpp ni daal bis dina ñëw incha allahu rabbi mu neex. Loolu moo nekkoon tey mbokk yi yóbbalu bis bi. Am nañ mbégte kontaante fu waay nekk nag ci biir réew mi daal, xam ne ne ko ziar nañu bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog subale incha allahu taala. Ñey tànt nañ ba pare, xam naa ni nag ranger ay seedi rek moo des, ndax nag décorer tànt bi mu rafet loolu macha allah, ba ku ñëw xam ni kat tabaarakallaahu borom bis bi jar na ko. Nga xam ni nag lépp lu ci yiw rek Yàlla nañ ko Yàlla sédd ñu ñëpp incha allahu taala. Ndax mbir mi maanaam dañuy naan képp koo gis rek na mu toll jotaayam noonu la war a toll. Moo tax daal tabaarakallaahu suñu kër kër yaa xari émasi daal def nañ ci liggéey bu am solo, taaral tànt bi macha allah, décoré ko ba mu baax macha allah, def ci bépp taxawaay boo nga xam te ne nag tey dina tax ku ñëw ci tànt bi nga xam ne kat fii tànt Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mbokk yi. Kon nag bis baa ngoog suba la incha allahu taala, teel a génn rek waxtaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teewaay mboolem kilifa macha allah mbokk yi. Kon yal na Yàlla def jàmm. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax macha allah Alaaji Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, di ko ziar tam bu baax a baax, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Ala Cheikh Thiam moom itam suñu nijaay bopp ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Ali Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fallou moom itam sama xarit sama soppe, maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit macha allah mbokk yi bu baax a baax, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jam Tukulóor de la diaspora, Pape Sène sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soxna Awa Huna Siru Jaata Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax ba moom itam, Hadj Malick Dia, Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, ak tamit Ismaïla borom Suède moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ndiaga Diop sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, Ibrahima Diallo moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, ak tamit Ibrahima Sow sama waayu bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak mbokk yi daal, soxna Aminata Dieng borom Maroc moom itam maa ngi koy nuyu, Adja Wuri Fofana maamu émission bi, soxna Aji Ñaa moom itam maa ngi koy nuyu biir macha allah. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek xam ne que ziar nañ leen bu baax a baax. Li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers mbokk yi macha allah. Di leen fàttali itam rek ngoon incha allah rabbi à partir de 17 heures am nañ xadara ngir itam rek ibbee ko bis bi macha allah mbokk yi. Ko fa itam nag Yàlla mën la nga teew ci suba itam nag war a nekk bis bi incha allah taala mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Gërëm nag bu baax a baax borom kër gi ci taxawaay yi, ci accompagnement yi yëpp macha allah, moom itam Yàlla na ko Yàlla sàmm macha allah, ak képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyee biir Thiès Info mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.